Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala bokk luy actualité bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am comme ni ngeen ko bëggee saa su ne. Vers le 14 avril foofee ci arène nationale ak Gora Ndoye Go Salam Production, mooy journée bu nga xamante ne bi journée des espoirs la. Nee la grand combat bi moo dox ci diggante Boylo di bàyyi ko écurie Thiaroye, war a bëri ki ma jàkkaaroo muy Max Crazy nekk écurie Papa Kane, muy combat bu nga xamante ne bi amateur yaa ngi koy xaar, waaye àdduna ñu ngi koy waxtaane. Ki ma jàkkaaroo nag mooy Max Crazy, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci waxtaan bi. Champion, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla rek, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di wax jërëjëfe Sëñ Tuubaa, jërëjëfe Sëñ Tuubaa, xam nga. Waaw, yaa ngi ma fekk tey sama koñ quoi, xam nga, fi nga xamante ni fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo, xam nga, fii laa doone li ma doon quoi, xam nga, fii laa foyee ba Yàlla xiir ma ci làmb, xam nga. J'espère que ñi nekk ci boobu ba léegi, xam nga. Waaw, di baalu àq rek ci weer bu, xam nga, sell bi ñu dugg nii, xam nga. Waaw, di wax comme dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, xam nga, ñu ñaan Yàlla rek jeexal alhamdulilahi rabbil alamin, xam nga. Lépp luñ ci woor rek, xam nga, suñ borom fulal ñu ko bu baax a baax a baax, xam nga. Di ñaan si réew mi jàmm tamit bu baax, xam nga. Waaw, ku ne xam ne am na si luñ jógee, xam nga, muy élection yi quoi, xam nga. Waaw, xam nga, élection yi, xam nga, ñu bëri ñu ko doon xaar ci ay safaan quoi. Kon waaw, bu sama borom ñëwee, xam nga, def ci ndox mu sedd rek, xam nga, dañu war a sant Yàlla bu baax, xam nga. Xam nga, réew mi moom, xam nga, noonu la wonoon demee quoi, xam nga. Waaw, ku ne moo ko doon xëccoo quoi, mais ki gën si ñun rek la ko suñ borom jox quoi. Waaw, ñi demit, xam nga, démérité wuñu quoi, parce que politique moom mel noonu, xam nga. Ñi leen di encouragé, xam nga, di féliciter Jomaay, xaw ma Jomaay la tudd, xam nga. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, xam nga, yéen bi nga xam ne moom la ko borom bi kii mu oyof trop ci kawam quoi, comprendre nga. Waaw, fi nga gars yi di xaar rek, xam nga. Waaw, mu fexe génn foofu noonu, xam nga. Waaw, parce que réew mi instant yi il est temps mu changé quoi, xam nga, ci côté bu yëpp, xam nga. Kon ñu koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, xam nga, di ñaanal sama waa koñ na, xam nga, fi nga xam ne fi laa dëkk côté Haïti bi nii, xam nga, jàpp campos, xam nga, njaboot gi, xam nga, maag paquetage bi, maag baa bi, xam nga, tout ça, xam nga, jëm diisoo, xam nga, njaboot gi, xam nga, tout ça, xam nga, maa ngi bëgg ñëpp di wax ne, xam nga, Max chaque jour mu wax leen loolu quoi. Waaw, dafa dugg ci bés boo xamante ni, xam nga, bés bu am solo la ci moom, xam nga, ci carrière am, xam nga. Malgré sax du c'est pas la première fois muy bëre ay adversaires yoo xam ne am nañ coow quoi, comprendre, mais làmb ji moo am foo xamante ni dafa toll quoi. Waaw, comme tey ji liñ ci mën a kii rek mooy ñi génn ci ak ndam quoi. Waaw, parce que la fekk ñi jël waa ji, xam nga, gars yi ñoo ñu moytu rek. Waaw, kon moo tax moom nee na moom tamit gars yi dañ koy moytu. Avance moom fan yii daf fi nekkoon temps yi, xam nga, gars yi di teg teggi te Max moom xàmmewul bu ñu boxoñ ak bu ñu bojj quoi. Waaw, noonu la.
Loolu dinaa ci ñëw, mais Max, naka koor gi, yaa ngi war wala?
Waaw, ñu ngi woor bu baax a baax, wax dëgg Yàlla quoi, ñu ngi woor bu baax.
Des fois damay gis mbëri, am na ñoo xam ne bu ñu amee combat duñu woor quoi, dañuy leb weer bi.
Waaw, man nag man bokkuma ci ñooñu quoi. Waaw, combat moom jarul moom may ñàkk a woor quoi, wax dëgg Yàlla quoi, parce que lii mooy njëkk mooy mujj quoi. Combat moom, xam ay làmb yi moom affaire de kii la rek, xam nga, deuxième la quoi. Waaw, kon li nga xam ne moo dox suñu diggante ak suñu borom, xam nga, loolu c'est obligatoire, dañ ko war a def quoi. Ñu ngi woor bu baax a baax.
Adversaire bi nga jël, xam nga ko, muy Boylo.
Waaw, Boylo xam nañ ko ci làmb rek, xam nañ ko ci làmb, xam nga, làmb ji li tax mu neex ma mooy dama ko jël, ñëpp ne ma am nga làmb quoi, am naa combat quoi, comprendre nga. Waaw, man.
La moo waral maanaam nga jël ko, ñëpp nii la am nga combat, la moo tax ñoom ñu lay wax loolu?
Waaw, dañ xam ne moom daanaan la rek, xam nga, nit moom, xam nga, bañ a nangul nit ki champion, xam nga, du yàq dara ci sa champion quoi. Xam nga, Boylo xam naa ne ndaanaan la, xam nga, champion la quoi, te gis naa ne ay combat am, xam nga, day joxe ba mu jeex tàkk, comprendre nga. Te yooyu noonu man jàmbaar yooyu su ma leen amee sama biir combat, xam nga, waaw, dama ci sant quoi bu baax, parce que waaw, yu mel noonu ci laay mën a gën a wane waate sama bopp, xam nga, gars yi xam Max mooy kan quoi.
Ci ko mujjee bëreel fii sa Fodé?
Waaw, fii sa Fodé laa mujjee bëreel, la fekk ma bëreeg moom, xam nga, dama toog 2 ans bëreew ma, gars yi di ma teggi rek, xam nga. Loolu moo tax, xam nga, biñ ñëwee ne ma fii sa Fodé moo fi ne, xam nga, waaw, ma jël ko rek pour relancer waat sama tour quoi. Am lu ma fa wane, mais xam nga sax maa ngi ñooñ du ñooñ ci làmb quoi, comprendre, mais la fekk ma def time boobu noonu yëpp, xam nga, moo tax ma nangu ko jël quoi.
Mais Boylo bi nga jël dafa ës, dafa naqari deret, dafa mën a bëre, dafa am doole, macha Allah, te xeex bi tamit macha Allah.
Waaw, loolu yëpp nangul nañ ko, loolu am na doole, mën na bëre, ñeme na encaissé, jàmbaar la si biir géew quoi. Ah, waaye ki bi dajal nag, lu waaye waxee waxee xam ne feñaagul ci biir géew de.
Waaw, loolu moom bu fekkee ku nekkul Nigéria nekk Sénégal fii yàgg ma seeraan, war ngaa xam ne kii Dalinkoor la de. Moo tax làmb jooju gars yi dañuy xam ne làmb ju neex la.
Mais est-ce que Max Crazy sañ-sañ bi mu am ci biir làmb, bu arbitre ne prix mu dox ci ko adversaire bi, indi ko lu métti, dox ci kawam, combat bi jeex, est-ce que ñem nga ko def sa diggante ak Boy Lo?
Man nag du ma wàcc sama yoon de. Non, man du ma wàcc sama yoon de. Man sa waay, waaw, non, man ñooñu di max. Man saa yi ma waxee rek damay bëgg li may wax rek ma koy appliquer ci biir géew quoi. Man objectif boobu laa am, parce que man moom du ma raf ci biir géew, xam nga, du ma tiit ci biir géew, du ma sóoraale nit ki li mu indi ci biir géew. Man li may indi ak sama sañ-sañ ak sama gëm-gëm rek, man moom laay pratiquer ci biir quoi. Parce que adversaire mënul daw sama yaram quoi. Non, parce que man leen naa yi ma yor école bi moo tax. Waaw, non, moom waaw, moom caare la dëgg nangu.
Mu ngi ci ginnaawam qualifié de ñoom Ahmed Dem.
Waaw, nangul naa ñoo ñëpp ñu ngi ci ginnaaw, ñooy ay ndaanal, ay champion lañ. Waaye ñooñu tamit du ñu max quoi. Man dama ne si yoon bi, xam nga, amoon ay quelques gàllankoor rek, xam nga la. Mais kon sax Boy Lo ma du xam nga bi mooy sama troisième grand combat. Boy Lo bu ma jiwul bi mooy premier grand combat am. Waaw, dafa xaw a yéex parce que làmb ji moo waaw bilaay, mais xam nga rek làmb ji léegi dafa yàqu quoi. Ku dee dëgg rek lañ wax. Làmb ji léegi xam nga bëre booleetuñ ay adversaire quoi. Waaw, léegi làmb ni ku ne xam ne léegi link bi muy demee quoi, comprendre nga. Léegi ñun la fekk ñun tamit xam nga ñu bëgg a bëre, il faut tamit ñu topp leen ci ñoom si liñ bëgg quoi. Luñ bëgg rek ñun defal leen loolu.
Adversaire bi ñu taamu woon pour mu bëre journée bi nekkul woon yow.
Waaw.
Kii moo waroon bëre X9. Est-ce que X9 xamul ni daa saf moo tax mu jox la, mu génne jox la?
Sama doomu ndey la, ñoo bokk école bi ñu génnee. Assane Rom moo ñu yoroon yëpp ci keppaaram quoi. Muy ndaanaan champion, ñu nekk ay boy ñëpp màggandoo foofu noonu. Xam nga ay détails nag moo tax X9 am blessure, xam nga. Ci diggante bi mënu fi pare combat bi un mois ak blessure bi quoi. Xam nga biñ ma wooyee tombé fekk ma nekk si yoon Touba di dem ànd ak sama papa Ablaye Mbaye Peex, xam nga di ko encouragé rek ci campagne yi ñu jugee quoi. Ku ne xam ne diggante ba mook Amadou Ba, xam nga altine ak talaata la quoi. Di wax na ko père, waaw lii moo neex yàlla rek. Xam nga Amadou Ba gars yi defal nañ ko li ñu ko war defal, mais xam nga rek yàlla moo décidé bërëb bi quoi. Waaw, kon nañ nangu di ko encouragé bu baax, moom sama père la si jàpp bu baax a baax. Combat bi su ma gisee ma jël ko sax moom moo tax. Ci biir oto bi nar ma koon jël parce que temps bi ñu doon def ci campagne yi bu mu si jógee day jege làmb ji quoi. Moo tax ma gàntu quoi. Léegi moom moo ne si biir oto bi jël ko. Te bi ma jëlee, bi ma nee jël ko tamit, wax dëgg yàlla nekkul def ma liggéey, dama ko jël après ci lendemain mun nga yeewee ko dem quoi. Ñun ñu continuer dem job, nga dem préparer làmb ji. Kon xam nga kon jëlawu ma ko ci noonu noonu quoi. Mu nekk làmb ji ñu fonk nag de. Waaw, yow loolu ngay wax ndànk yow.
Adversaire moom wax dëgg yàlla moom ni mu ko fonkee sa dafa ëpp.
Waaw, non, da koy fonk. Non, ki mu am moo tax nag. Non, mu ngi doog am ku mel ni Max. Non, yow tamit mu ngi naan ay combat mi bëree bi moo si gën a yomb. Waaw, bu ndemee ba si géew bi dinañ xam ndax bi moo si gën a yomb wala. Non, xam nga loolu waxu làmb la rek, mais fekkee loolu la indi ci biir géew bi dina am lu ko métti. Barki Sèvres dina am lu ko métti.
Arbitre génn sa diggante ak moom la 14. Arbitre dagg jeng yi génn, arbitre Max Crazy pare nga, Boy Lo pare nga. Looy def, da ngay xaar wala da ngay dem?
Waaw, xaw Max moom est-ce que mën ngaa seetaan sama combat ma arrière? Waaw, man de loolu tax may làmb dee neex moom der la quoi, du arrière quoi. Te xam naa ne moom même buñ lewatooyee tamit du yàgg quoi. Waaw, bu étincelle yi tàkkee rek, waaw la bunt dina feeñ incha allah quoi. Non, man nag yàlla sàkkul koo xam ne ragal naa xeex ak yow ci làmb. Saa ku xeex ay buusin, buusin a gën a tàng ñii gën leen weex ci buusin bi muy wex xatt nag laa la waxuma buusin bii nii bi muy wex xatt maa ko def lu ko kenn deful. Te boobu moo nekkoon sama premier combat, boobu mu ngi nekk quatrième combat am. Man sa waay ci keppaar yi ma màggee la de, ci ay ñoom Cheikh Kane doom si yàlla si ñoom Ndiaye Malick Tyson 3 ay Gabar Singh, yaa ngi dégg li ma la ay ñoom Omar Mouma. Man keppaar boobu laa roote di leen dem di leen seetaan fu ne. Man su ma ragalee ci biir géew baa ma ñàkk mën a xeex, saa war nañ ma wax bàyyi làmb bu baax. Barki Serigne Ba ma Cheikh Kane moo waroon takkal ay dàll ci garab nii mooy dóor ci garab la ko doon takk. Saa yu dóoree bu kontaanee pare ci lay nekk di dóor këg këg, su paree ma ne ko ma ñëw, mu ne ma ñëwal, mooy dóor mooy an may satoog ñoom ñu may tuuse may naaj ñu ne lii mooy tax nga ñeme xeex bu ëllëgee. Waaw, man saa waay ñe ragal ma jam-jami de.
Maar la doole ci yow bëre.
Waaw, Marley xam nga moom mooy suñu lieutenant école quoi, muy ndaanaan nekk champion, di ko nuyu de passage ak sama doom day Pape Thiam quoi. Waaw, combat mu am da ciy sonn xam nga, di ci daj ay coono yu baax ak booy ne école yëpp, rawatina moom nag caama quoi. Xam nga ay coono yu métti la ciy daj. Waaye gis nga kereeram nu mu demee, xam nga am ay tolof tolof xam nga boobu ba léegi nii xam nga, mais nag yàlla defal na ko li gën, wéraat na, nekk na ci jàmm, mu ngi entraîné bu baax, na ko gars yi jël rek mu bëriwaat.
Moom sama doom ndey la, te xam naa ne moom lu ñu préparé maak moom, su ma ñëwee ci biir géew du Boylo moom may téye. Non, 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 Boylo du combat bi.
Da nga koy xaar wala ngay dem?
Non, man du ma xaar mbër yow, xanaa déggoo ma.
Doo xaar mbër.
Waaye yow sa waay yow.
Bi ku dox ci kawam appareil du neex si yow de.
Waaye Boylo ñu ak ñoom du Boylo 1 mètre 50 la de. Der la nag quoi, minimiser wu ma ko de, ndaanaan la, der la. Mais musul bëree adversaire bu am gabarit comme man. Combat bi mujjee bëree. Yaa ngi dégg, combat bi mujjee bëre. Yaakaar naa moo booy Malika la mujjee bëre quoi. Boobu maa ngi tribune bi toog di ko seeraan bu baax. Comprend ñi machine ñoom ñaar, lamb ji métti, lamb ju neex. Yaa ngi dégg, dafa dem ba xam ne sax mënatul am dara, moo tax daa téye boobam foofu. Xam nga bu xeexee du baax ci moom de. Non, dama bëgg ñoom mbapat maam nga ne moom moo dàq bëre.
Mbapat nag moom du dem ak moom ci mbapat, ndax moom day compétir ci li simple yi.
Siw ma de. Non yow saa yi loolu daa daw sama yaram. Man xeex siw ma làmb ji de.
Loolu la fay dajanteel di leen daan, kon yow doo ko jaaxal.
Saa yi li bëre arène la de. Waaw, bëre la arène la quoi, du mbapat de. Yaa ngi dégg, bu doon lu waaye tari ci mbapat rek tari ko ci arène, kon bëri lu fa yëpp jóge nañ fi. Comprendre nga, te teewul bu ñëwee boobu ba léegi day métti ci ñoom quoi. Xam nga la Boylo am na ndaanaan, am na champion. Waaw, lu leer laa la wax, te bis baa dinañ xam ne bis dama ko waaj, dama ko fonk trop. Lu leer laa la wax.
Léegi ma taxaw ci bis bi tey, ngay ndaw, promoteur bi tamit di ndaw, jël moyen am dugal ko ci làmb ji, am yaakaar ci yéen. Muy sa première wala boog muy sa troisième grand combat. Tongalu yàgg bëréwoo arène, tey ñu indil la grand combat, fan nga toll ci wàllu mobilisation bi ak ndax xam nga li promoteur bi di xaar ci yow?
Waaw, xam nga ñi ngi nuyu góorandooy bu baax a baax, xam nga. Waaw, di ko sant bu baax moom promoteur bi quoi, xam nga. Waaw, la fekk bi ñu démarché, xam nga, jaar ko ci Père Max, yàggul quoi, ñu juboo, xam nga. Kon dañu wane ñu bëgg nañ ko bëreel quoi, comprendre nga. Ku seetaan sama combat ak Fils de Fodé xam ne mobilisé naa quoi. Te xam nga journée mercredi sax moo demee noonu. Moo tax sax Max indi loolu noonu ak la ma jënd ci bolok ci Ouzin Production, comprendre nga. Mais bi dimanche lay tombeel quoi. Waaw, su ma ñëwee nañ xam ne Max mii tey daa mobilisé, te loolu rek la promoteur bëgg. Waaw, su ma ñëwee nañ xam ne sama gox génn na de.
Ah, ku ëppale mbooloo moom dañuy décorer moom.
Waaw, non, kon mooy loolu. Kon dinañ ko jël de. Barke Sëñ Bamba, gars yëpp a ngi waaj combat bi. Combat moo bëgg la di ci woo géejawaay bi yëpp nag, rawatina fi ma dëkk quoi, xam nga. Di la wax Max Crazy ku ko tëjul benn porte, gars yi na ko gars yi ñëw ñëpp ñëw jàppale ci combat bi, xam nga. Jëndal ko ay bolok ñu may ko booy yi quoi, xam nga la. Parce que politiciens yi, xam nga rek, bëgguma di tudd si ñoom, men mi nii nu jàll rek laa ci xam nga. Cité koo xamante ni moom daf may jàppale di ma jëndal ay bolok, mais ñi dañu ay pion la Gambie lañ. Yaa ngi dégg? Waaw. Waaw, yaa ngi dégg. Mais président moom mention spéciale quoi, comprendre nga. Waaw, mu ngi ci jàpp. Non, moom lu carte gi daar daar da ci jàpp. Barke sëñ Ba, malgré xam ne élection yi ñàkk nañ ko, mais moom ñàkku ma quoi, parce que moom bi fi nekkee ba léegi maa ngi moom lu fu mu yëngatoo gis ma ci wetam quoi. Moo tax lu ma xewle moom da ciy jàpp bu baax, moom tamit lu ma xewle da ciy jàpp. Comme président li ma la waxoon sa gaale rek, xam nga boole gi booy yi nii, xam nga booy war a génn fi yëpp, xam nga seen doole demeewul noonu quoi, xam nga. Kon ticket yi ñu leen di jëndal ci leen mën a jàppalee boo yëpp mën a génn dem stade, comprendre nga. Di ci woo keneen ku ci mën a jàpp rek, ku ci mel ni sama grand Pape Gueye Edax ma jële boobu ba léegi maa ngi koy xool mais mënaguma ko gis, mais daa jafe nag, xam naa loolu, comprendre, mais mi ngi lire audio yi quoi, comprendre. Di wax Gueye, combat bu ma fonk laa jomaan nii, xam nga, te yow moom munoo ñàkk sama bés quoi, xam nga, dama bëgg nga jàpp si bu baax.
Ak sa adversaire.
Non, Boylo di ko wax na waaj rek.
Boylo su ma jógee ci yow dinaa dem ci moom.
Waaw, Boylo di la wax waajal de. Waaw, li nga wax scientifique yëpp nag maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaw, yombal nga combat bi, yombal na la ko bu baax. Sa combat bi mooy gën a yomb sa combat yëpp, jàppal loolu nag, dégg nga. Incha Allah bu Yàlla baax na quoi, buñ jour ba di nga xam ndax lamb dina yomb ci yow wala du yomb ci yow. Réew maa nga dëkk nag, Bawol laa dëkk, nee nga man xam nga yaay original maay foo bi. Kon ku daan ñu nangul ko vrai bi, ah. Jàppal loolu nag, ah. Loolu nag Yàlla rek moo ko xam quoi. Comprendre nga. Ñun duñ taxawaay taxawaay Yàlla quoi, dañuy waaj, xam nga, entraîné, def li ñu war a def. Ñun deux séances lañuy liggéey ci koor gi. Dañuy dem salle 17 heures, jóge fa 19 guddi ñu dem contact école. Comprendre nga. Li maanaam li war ci làmb rek la ñuy def. Dernière décision bi nag kii moo ko yor quoi. Comprendre, moom la ñuy ñaan Yàlla may dem, te am nañ yaakaar bu baax nag, incha Allah dinañ am ndam waaw.
Daa ko bëree ñaar.
Nee na moo daaxu bëre, dama koy jox daaxu bëre bi, moo doon bëgg a mbapat ak moom. Déggoo li ma la wax, moom moo ne moo dàq bëre, moom na jël moom. Mais jour boobu la may tam. Non, du xeex, ah déggoo li ma la wax, Boylo du xeex. Boylo du xeex, Max bu seetaan combat am doo xeex ak moom. Non, man kenn du xeex ak man si géew. Li wax na ko xoolal fukki sel ci entraînement bi rek nga bàyyi mystique bi de.
Saa yi mooy loolu de. Non, saa yi yow, gars yi kuy bëree man max ci social bi nga koy teg de. Gars yi dañuy jéem a téye sama loxo yi, gars yi doo leen téye sama loxo yi de. Moom loxo yi kenn doon ko téye de. Waaye yaakaaree Kalmu Ndour ni ma def yéen da leen ci fekk dina leer. Kalmu Ndour moo ma yee de. Leer laa.
Mas kontaan naa, looy tàggatoo?
Waaw, xanaa di la sant nag quoi, vraiment ci déplacement bi nga def nii. Xam nga yàgg nañuy déggante WhatsApp quoi, comprendre nga. Mais xam naa yitee rek moo taxan defoo teew. Xam nga tey la ko Yàlla dogal, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam nga lu xanaa ne di woo nag ñi si war a jàpp rek. Waaw, di woo Maas borom dépôt ceeb bii, su ma génnee fii dinaa ko taakalee. Am na lu ma dig te xam naa dina ko wax ci billet yi quoi, dina ko def. Maas, maa ngi lay ñaan Yàlla nga jàppale ma ci billet yi waaye bu baax a baax. Xam nga président encore nii ni Diallo, maa ngi koy waaj ci billet yi bu baax a baax, comprendre nga. Grand Pape Gueye étage ma jële, maa ngi koy waaj ci billet yi bu baax. Terminus nag bàyyiwuma kenn, li ko dalee grand monsieur Lo ba ci suuf, ñoom Mbaye Lo, Mansour Lo, ñoom Habib. Xam nga képp ku dëkk terminus rek, maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci billet yi booy dem stade quoi. Comment di woo sama copain, xam nga Mo Touré ak doom ndeyam Aaja Zé Sey Ndiaye Zé bul dof, am na loo mu wax, jàppale ci combat bi. Instant combat yi fi mu tombé la quoi, xam nga événement yi gars yi dañuy kër gi la ñuy tal quoi, mais nañ si jàpp rek, comprendre nga. Di sant Iso Ismaïla Bodian bu baax a baax, di ko wax na ñëw jàpp si combat bi. Démb nekk nañ, am na lu ñu waxtaan bu baax, comprendre nga, na ñëw jàpp ci bu baax. Di woo sama waa koñ fi ma dëkk nag, di wax jour ba ngir Yàlla na gars yëpp génn. Combat bu ma soxla laay jëm nii nag. Gars yi bu ñu ma xool sama kanam bu sedd nii rek de, mais combat bu ma respecté laay jëm, barki maam Cheikh Fall. Te lii ma làmb léegi, non, lii làmb dama ko fonk de, ndax li ma ci bëgg, li ma ci war a may moo bari, moo tax caaxaanewu ma ko quoi. Te Boylo mii du moom moo may téye si làmb ji, bu àndee ndoxalu kun fa yekkun, Boylo du moom mooy téye. Di sant sama mafia dagg sa yaram bii nii, xam nga ñëpp. Di sant sama fils compresse, xam nga mafia soxos bi, xam nga ñëpp. Gars yi maa ngi leen di wax ñoom ñëpp nañ génn ayti bi, na ñëpp génn 100% ayti bi, ah ne gars yëpp génn jàppale Crazy, ndax fii xam nga ñoom mënuñu am lu sut Crazy quoi, comprendre nga. Kon gars yi nañ mànkoo rek jàppale ma, buñ ma jàppalee rek, xam nga fi ñuy dégg yenn mbëri rek, incha Allah dañ ma fay dégg quoi. Di woo sama grand frère yi toog si grand place fii ñëpp, xam nga ku ci mel ni ñoom Babacar, xam nga di ci mel ni Amadou Diop, moom moo géré affaire regroupement yi yooyu. Sa combat bi passe, wax dëgg Yàlla moo tax jooy ma regroupement quoi. Di wax Amadou Diop combat bi waaw cata na nag, mais defal ni nga defoon rek, xam nga pop bi xaw a déchargé wu tuuti quoi. Regroupement yi jàpp ci bu baax, xam nga di sant ñoom, xam nga Babacar, gars yi fi nekk yëpp, ak laay seen depuis Dubaï, xam nga combat yi paase xaalis bëri la ma may, na si jàpp baax. Alaaji Diallo Polo Fouta, rakam Fodé, ñoom Kalidou, gars yi nañ jàpp si combat bi. Combat bi soxla naa ko bu baax. Di bëgg booy tëb sama ginnaaw, ñoom Omar, xam nga la ñoom Mamou Ndaw, ay ñoom Modou Gueye Diop, ah kuloxum ñoom Petit Bari, ah gars yi maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa ni ñuy sonnee samay combat quoi, comprendre nañ jàpp rek. Yoon bi nag moo bëri xaaxam quoi, moo tax benn instant bu méttee gars yi du ñëw, mais bu neexee rek la ñuy ñëw. Nañ gëm suñu bopp rek liggéey, comprendre. Combat bi ñu jëm ni ñaan Yàlla defal ñu ndam bu baax baax. Di woo sama mbokk njaago yi nag ci combat bi, sama goro njaago yi, di wax acci ma njaago ci ko fuur, xam nga maa ngi woo ñoom ñëpp, di ci woo ñoom maam Clémence, ah ñoom mami, xam nga ñoom ñëpp maa ngi woo sama goro njaago yi, xam nga di sant Lisa bu baax a baax a baax. Waaw, la 14 incha Allah, Yàlla na Yàlla defal ndam bu baax a baax, incha Allah ñoo fa jàmm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43.
ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.